Ba pare mag la, àjjuma bu jot nga dem fa. Bu fi doxul, boo demee fële am lu bëri. Yaa ngay dépanner kenn ku teel a am problème, jëkkëram teel naa nekk ku gaañu, moom veuve la wala divorcé na, mais nga takk ko. Au moins boo naree jaaxle nga dem soulager wu foofu. Xam nga loolu lu ñu ci jublu? Bañ nga mooy bañ ngay taxawaalu. Su fekkee dem nga ba sa jabar lu mu mage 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 bala yaa say daa wax, mi ngi ci diggante ay ménopause, mi ngi ci ay chaleur, mi ngi ci ay douleur, diggante beeg yëkkati beeg tëral beeg fitna yooyu sax weesale na yaram bëggatu ko. Au lieu ngay topp bopp koñ bi, yor sa oto di pis pis xale yu ndaw yi, di leen jëndali hamburger, di leen yóbbu di taxawaalu, mais takkal keneen. Bu la të nga takk keneen, bu la të nga takki takkoo. Loolu lépp li ci bañ rek mooy njaaloo bi rek.
Dëgg la.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, Vito.
Macha Allah.
D'abord damay wax ne muñ si ñaari côté yëpp la. Ñun buñ ñu gëmloo ne jigéen kese war a muñ, ñun muñ gi fexe nañ ba féetale ko ci jigéen kese. Góor tam dafay muñ. Jabar juy ménopause, ka nga dundal 40 ans, boo ko muñul ménopause am, seen 40 ans yi amul njëriñ. Jabar juy gis règle 5 jours wala 6, ngeen dund sëy, boo ko mënul muñal loolu, seen sëy ban njëriñ la am? Inconvénients yi nag, bi ci gën a garaaw mooy nga takk soxna, takk ñeenti jabar, nekk kilifa, di julli, di woor, ñëpp xàmmee nga dem aji Màkka, def yépp, dee dem ba buntu àjjana taxaw, Yàlla teg sa ñeenti jabar yi ñu taxaw sa kanam, muy jël àq ya nga leen ameel di leen jox, di jël àq ya di leen jox, di jël àq ya di leen jox, ba nga furaas, muy jël say bàkkaar, muy jël seeni bàkkaar di la jox, di jël seeni bàkkaar di la jox, ba pare ne la demal safara. Mooy inconvénient ba ca gën a garaaw, ndax ñeenti jabar mën na la dugal safara. Jeng gi ñuy lam-laamee nii di ko xaw a soulager, di ko kiiwa, parce que ñun ñëpp nangu nañ ne ñeenti jabar dagan na. Ñun ñëpp nangu nañ ñeenti jabar dagan na, mais condition ya ci la ñuy ci la débat bi nekk boobu ba léegi 3 heures de temps ñu nekk quelle condition ak kan moo war a takk. Loolu la ñuy fexe ba génnee ko ne ku ne mën na takk ñeenti jabar, ku ne mën na doon polygame. Loolu kenn du ko newul ñëpp a war a doon polygame. Boo jëlee ñaari jabar takk leen te mënoo ko, boo deewee safara nga jëm, parce que di nga nekk foofu di jéng-jéngulu, di def ay mbir, di féetale kële, di jaxase ñii, di def lii. De te yaa Seyda wax nga lu am importance sànq, nga ne sa jëkkër boo ko bàyyee day dem kër kële, di nga am jotam, di nga am jotu 2 jours defaru sa bopp, sol ay yére. Jigéen ñi fu mu toll ni salon suñ defarul wër dépense lañ tal. Ka leen takk ma ngay dem aye ji feneen, dépense bu njaboot ji di lekk sax bàyyi ko ci kër gi. Kamu fi bàyyi mooy nekk di taaba taaba dépense bu muy jox dooma pour ñu lekk. Te moom mu ngi takk ñaari jabar. Ka nga bàyyi mënoo ko jox dépense, ka ngay fekk yóbbuloo fa dépense. Yenn saa yi nga takk ñaareel ba nga xamante ne mën na la njoñal ay ginaar, mën na la njoñal ay lépp. Aawa baa ngi teg taabalu gerte caafam ci buntu kër gi, di togg, di ko ñafe, di rayante. Yow yaa nga ca ñaareel ba, parce que foofu la gën a yombee, foofu la gën a wullee ñaayee, foofu la gën a neexee, ndax moom bureaucrate la, ma ngay dem ci bureau, ma ngay liggéey, loolu dugal la ci moom. Boo ko defee, boo deewee dugg safara. Waaw, li may wax beneen inconvénient bi tamit, yar njaboot, parce que njaboot yar processus la, moo processus di dellusiwaat à chaque fois. Da ngay ñëw ay xale moo am éducation de base, nga teg leen, yar leen, ñu am 40 ans peut-être, ñoom tekki seeni dund wala servir la, wàcceel la coono. Yow boo amee ñeenti jabar, man je vois bien que ne boo amee benn, ngeen seen di am seen ñetti doom wala seen ñeent wala juróomi bant, Yàlla may leen ko, tabarkàlla, ñuy gudd fan, ngeen concentré wu ci ñoom, yar leen, jàngal leen alxuraan, defal leen ba ñu màgg. Ah, dégguma Sophie. Ah.
Ñoom ñaar dañuy sànni ragal.
Yéen ngi xeex ci suuf. Ma ne non, du kontaan sax, parce que man li may wax dama ko gëm. Li may wax dama ko gëm. Parce que dañuy wax yokku Seydina Muhammad. Jur 40 wuyu.
Ci lu baax.
40 wuyu laa wax. Jur benn jullitu ko gën. 40 wuyu boo ko juree, ñu nekk di gens ci mbedd bi, di dóorante ay arrêt, di mbëkkante, parce que lan? Seen papa dafa juróon, mënul joxe dépense ci kër gi, te ñeenti jabar la yoroon. Jabar yaa ngi ca kër ga di mbëkkante, jabar yaa ngi ca kër ga di dóorante, jabar yaa ngi ca kër ga di sungufante, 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 ba sunguf si sax Xajajul ci kër, xetul ci kër gi, explosé ci kër gi. Ganaar ya sax dañuy mbëkkante ci biir kër gi. Ginaar yi ci boppam dañuy xeex. Di nga dugg kër goo xam ne ginaar ya da ngay fekk ginaar ya di përi dinaaw di def yu ne, fekk sunguf ya fa ne. Ganaar ya di cof ci suuf si, di dekk ci sunguf ci la ñuy dem ba mënatuñ ko attan.
D'accord. Ok Vito.
Damay gis xoolal ci côté éducation boobu rek laay jël.
Pare
Mais may dem tamit ci beneen réussir sa vie. Côté réussir sa vie.
dafa neex.
Réussir sa vie ni ma ko gisee mooy nga am benn jabar, yéen ñaar yéen a ngi université, takkante ngeen, kii indi 100 francs ngeen def, kii indi 200 ngeen tabax kër, kii indi 25 francs ngeen jënd saako ceeb, ngeen di def noonu ba ñu am promotion ci liggéeyam, kii am promotion, ngeen liggéey ba nekk Pa Diouf ak mère Diouf, ngeen dee Yàlla arrêt, ngeen dem àjjana daje, ngeen dem àjjana daje waat foofu neexaat, lépp lépp wulee ñaayaat neexaat.
Baay jàmbur yi ay sëtam lañ lay seetaan de, baax na.
Waaye bu ku mënul jabar, ku mënul takk ñeenti jabar, wax leen ko bu mu ko def.
D'accord.
Amul aaya buñ koy daganalee ba kooku takk ñeenti jabar war ko, bu ko takkee ree dee dem safara.
D'accord. D'accord. Dinañ continuer thème bi incha allah
Mercredi.
mercredi. Mercredi incha allah à partir de 22h normalement. Yaa Seyda, j'espère que di nga ñëw yeggali lii parce que il faut que ñu yedd sumb bi, il faut ñu yeggale ko incha allah.
Du xam nga fa nga jaaroon.
Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Ay ca nga ni
Ma tàggoo.
waaw mu lay waxal rek lan nga ñuy bàyyeel ci thème bi ba mercredi ñu yeggale incha allah.
Waaw, d'accord. Man li may wax rek, fa ma nekkoon fa laa nekkaat ba tey, mooy di ñaan sama mbokku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi may déglu, dama seetaan ci àdduna bi yëpp, di leen wax di leen ku ñëw labat leen, bëgg leen jël denc leen ngir Yàlla ak yonent bi, na nga dem sëy yi te Yàlla rek tax. Soo manee na nga ko dimbali ci sa man-man bi nga am, ngeen jaamu Yàlla. Man loolu lay wax jigéen ñi. Te yi ci des ñu xam ni ay détails la, fii kenn mënut. Fii olof danaan ko ñeme dañ laa dee, mais kenn mënul, jàmbaar amul, ku nu dimbali rek moo fi am. Te dara matut, waxuma la ak jamono ji nga xam ne moom la ñu nekk, rawatina ak jamonoy corona nga xam ne déjà crise dafa am, waaye rawatina crise bu borom kër.
Non, jamono corona kenn ñemewu fee takk ay jabar yu bari ci corona bi, dañu bàyyi bu corona passé.
Dégg nga, xool léegi nag, xoolal, dégg ma exprimé wu, xoolal crise dafa am, mais rawatina crise jur borom kër. Léegi gis nga ñàkk gi dafa gën a tar, dafa gën a metti, crise bi wër àdduna. Léegi góor ñi même suñu bëggee sax, xoolal Sophie, duñu man. Kon jot na jigéen jooju nga mën wax tay mooy jaay taabalam, borom këram am koo xam ne bureaucrate la, am na salaire bu duun, moom taabalam la am di ci jaay orange, na ci jaamu Yàlla, na jaay orange am boobu, dundal ci ay njabootam, tey ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ay njabootam ba ëllëg moom tam mu jur ay bureaucrate. Parce que nag àdduna loolo fi nekk, Yàlla mooy séddale. Soo nee ku góor ki dem na takk ñaareel, dafa am alal, dafa lii, amul droit, yooyu mooy yàq àdduna bi tey. Am na ñoo xam ne mën nañoo muñ, toujours dama koy wax, ñi mën a muñ nañu muñ, nekk ci sëy bi moo gën ñu nekk ci biti di xaar jëkkër joo xam ne benn jëkkër toi et moi nekk di njaaloo. Damay wax ni sama papa dana wax naan sama faroo baax, sama jëkkër jobon ji na ma gën a sama faroo baax yi.
Moo gën sama far bu baax, dëgg la.
Kon jigéen ñi nañu nangu nekk ay jullit, mais nangu nekk comme par exemple suñu maam yi, boo leen gis suñu maam yi ay sacrifice lañ daan def. Dugg ci góor goo xam ne mais kii amul dara, dugg ci góor goo xam ne ku mag la, góor gu mag nga sëy ci jaamu Yàlla, dugg ci góor goo xam ne ndeysaan amul famille, nga ñëw fexe ba mu am famille. Yooyu yu baax la yoo xam ni dañ ko daan def, te loolu mooy suñu mbatit. Bari na nag lu raam ba dugg ci suñu réew.
D'accord.
Toujours damay def alerte, dama ne jigéen ñi ko gis góor bu la bëgg te man laa yor, ngeen ànd jaamu Yàlla, bul xool dara, dugg ci nga sëy ak moom jaamu Yàlla, parce que defe na xam ne ëllëg moo lay jox résultat bu bees bu baax.
D'accord. D'accord.
Waaye toi et moi comme Sophie, toi et moi léegi defe naa jeex na. Léegi góor ñi moom ah toi et moi embouteillage moo am, embouteillage moo am Sophie.
Ndeysaan. Heureusement.
Ayca yaa Seyda, incha
Waaw,
Toi et nous
allah,
nañ takk la, waaw, toi et nous nañ takk
moo xew léegi.
incha allah, incha allah mercredi ñu yeggale fi nga xam ne fi lañ nekk soo
ñett ñeent, macha allah. Waaw,
Lu Yàlla daganal rek dagan na. Heureusement yaa Sayda que toi et moi bi yaa koy bañ, mais suñu borom subhanahu wa taala may na ma ko.
daganal na ko.
Ma bëgg sama jëkkër garder ko man kase.
bëgg la, waaw dëgg la, Yàlla na ko am, dégg nga, Yàlla na ko am yéen ñaar kese.
Amin yaa rabbi, bu leneen ñëwee sax ñu nangu ko nag, ay julli comme ni nga ko waxee, bu leneen ñëwee rek yaay booy ñu muñ ko, nangul ko suñu borom.
Jaar na service commercial.
Tonton Bara rey na ma.
Wuyutul baara.
Beneen bi mooy
Tonton Bara nee na nga jaar service commercial.
Wuy tonton Bara.
li ci ëpp solo, ah li ci na baax rek, na baax rek.
Mais ñëpp gars yi postulé nañ de. Am na ñu postulé de, am na ku nekk sama nopp yi rek bëgg maa rey rek.
Jëkkër moom ah Na baax rek.
Mais ki may wax ñaareel la bëgg de soo.
Waaw. Ñaareel la bëgg, sama xol bi àttanu ko.
Waaw kay, waxal feeñal rek, wax ko benn
Mu leer.
Non, du man nëbbatuwuma.
yoon.
Dama ne lu ma Yàlla daganal du ma ci làqu devant tous les Sénégalais. Je dis que bu ma bëggee sama borom kër, Yàlla daganal na ma ko, am naa droit garder sama jëkkër.
Benneel la bëgg. Benneel la bëgg.
Lu ma Yàlla daganal kañ doo leen ma pression man ba ma nangu ko munta ne. Waaw, ndax kooku moom nag moom moo gën a kawe lépp te ci moom la ñu basé wu.
Jeex na soo, d'accord.
Donc monogamie ak polygamie yëpp dafa nekk loo xam ne ay droit la ci doomu aadama, ay choix la ci doomu aadama. Mais lépp lu nit def rek, yaa Seyda wax na ko tout à l'heure, na ko def te Yàlla tax. Maanaam en fait li ñuy gis aujourd'hui, inconvénient bi foofu rek laay tëjee. Concurrence boo xamante ni tey da ngeen a wujje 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 ba seen doom yi juddu di wujje. Le beneen inconvénient bi mooy lan? Njaboot ji nga xam ne tey waykat bi wax na ko, jàpp doomu jàmbur liggéey ko ba mu sànku, ay waajuram jaaxle, loolu moo doon seen yaakaar. Ba tey mu ngi nii daw na, def na taatu neen, daw ci digg mbedd bi.
Dëgg la. Ay décembre ngoog.
Li bëri Thione Seck la, ay Samb reprendre ko. Donc tey lu bëri ci société bi, bu fekkee ne loolu am na, on doit jël mal bi fi mu jóge. Man maa ne góor yi jël polygamie def ko moome, mooy nga juddu rek nekk góor doy na la pour nga nekk polygame. Je ne suis pas d'accord. Polygame da nga koy mët, il faut nga mët a mën a uuf ñeenti soxna, mën uuf mët mën a yor jabar. Monogame tamit choix la. Ma tëjee ne leen Pa Diallo ak mère Diouf, doon Pa Diouf ak mère Diouf, Pa Diallo la ak mère Diouf di maam ci Didi Diouf, sëy nañu ba màgget, mère Diouf génn àdduna, Pa Diouf tegu ci dara de, Pa Diallo tegu ci dara dem. Kon mbëggeel toi et moi, ma ne mbëggeel toi et moi am na.
Yàlla nga am Paa Diouf. Wax amin.
Góor yi mën a uuf seen soxna, xool seen diggante ak seen borom kase, xam ne mënuñu ko des ak seen soxna, nañu ko def lépp rek ngir
Dëgg la.
Dëgg la.
rafetal. Yaa Sayda, bu ma forcé,
Yàlla nga am Paa Diouf.
Dëgg la, dëgg la.
Waxal amin.
bu ma forcé, yaa Sayda, bu ma forcé polygamie bi, bu ma
Yàlla nga am Paa Diouf.
Ma ne ko jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mère Gueye, kontaan nañu bu baax a baax.
ko forcé, mënuma ko sax. Jërëjëf Pros.
Pros Vito Pros ci moom laay mujjee.
Bu ma wax pros de, parce que man borom dëkk bi munoo ma woowee Prospère.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Dee ma woowee Vito Gaye.
D'accord.
Dee ma woowee Vito Gaye borom dëkk.
Borom soxna yi.
Waaw, borom dëkk laa wax. Waaw, soxna itam samay xarit lañ parce que dañ maa bëgg. Elle m'aime bien.
Non, borom soxna yi, say soxna laa wax.
Kan samay la? Dina am soxna incha allah.
Waaw kay, loolu laa bëggoon nga wax.
Yàggatul dara. Juste pour wax ñëpp rek ne réew mi danoo toll fa nga xamante ne dañu koo bëgg a defar, ñun ñëpp a bëgg a defar. Léegi defar gi nag mooy ku ne la nga mën rek na nga ko def, la nga mënul bu ci dugg. Ku la ci jéem a dugal naan la sawaay dugal ci lii, ay invité l'homme est naturellement infidèle, ay l'homme est kii, l'homme, yooyu yëpp ay wax caaxaan la.
Nga lànk.
La nga mën na nga ko def te yem ci falaa yem. May profité di nuyu Mati Dieng Carter, sa magu bopp, ma nga États-Unis.
Ma grande sœur Mati.
Sama Mati, maa ngi lay nuyu, gaawal ñibbisi.
Mati, on te fait un gros bisou, ma chérie.
Borom bàyyil ba avion yi ubbi, di nga xam ne maay sa mag. Loolu la may wax.
Maa la wax loolu. Ayca Mati, da nga ciy ñaanaale bu ko may dara.
Ak Penda Badji.
Mati, nekk ci jàmm, jóg job, Yàlla baax na.
Muy
Ayca Papa Bara, loo ñuy tàggoo tey?
Way waa xanaa rek di wax ne nanu jéem yemale déjà ñi ci dugg ba pare, surtout tabaski gaa ngi ñëw, na nga jéem a am ñaari xar.
Yàlla
Waaye takk jigéen pendant 365 jours mu nekk këram, nga xëy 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 bëgg koo jëlloo ay doomam yu sew ak i bagaasam, ne ko da ngay ñëw sa kër aawo parce que menn xar laa fay rey, nga am fa ñaari jour.
Waaw, loolu day dëgg la.
metti na de.
Yooyu yépp ci tële ñaari jabar képp la bokk.
Tabaski nga dem ci gën a mën a togg.
Da nga leen di mën a boole ci genn kër ca booba, Yàlla dugal loxoom indi yërmandeem, ndax booloo bi ngeen àndandoo doole la, te Yàlla dafa bëgg nit ñi booloo ca jàkka yaak ci lu mën a doon. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Nga tasaare sa kër ba mu tasaaroo, situation financière ñëw, nga bëgg jëlaat kële nag forcé ko ne ko da ngay ñëw fii, yëngal na sëy. Julli gi jàll na, sa sëy yëngatu ba wutul ci divorce lay mujj.
Kontaan nañ.
Bu ñëwee benn tànk bi day dem sa kër bàjjan, benn bi sa kër nijaay, graisse geeg biiri xar yeeg yenn yi des ci kër aaw bi, kële buy dem këram dara loxoy neen lay demee.
Dëgg la lépp.
Yooyu yëpp na ko nit ñi xoolaat. Mënunoo yor ñaar ñett ba ñeent fii ci Sénégal, mënuñu ko. Dañ koy jéem di wut ñaari kër, kër gu nekk 30 millions, 40 millions, di soxla 1 à 2 millions tous les mois pour que nga mën loolu. Boo defu ndànk sax di nga sàcc, da nga dugg ci loo warul dugg.
C'est pas évident, c'est vrai.
Nanu def li mën a nekk, waaye Yàllaa ma ko may rek. Jigéen ñi bari nañu, dañ leen war a jël. Au nom de quoi? Fi ñu leen war a jële mooy Nanu wàññi prix bi.
Dëgg la.
Defar société.
Nanu wàññi prix bi. Nanu wàññi may gu njëkk gi. Na goro yi maandu ci sëyu xale yi. Nit gaare na oto, am kër, am dépense, nopp sa jabar, nopp sa doom, dikk ñaan ko, nga ni waajaa ngi nii, moom laa doon xaar depuis 20 ans. Nga yóbbu ko, àdduna dab ko.
Wallaay.
Mu tële, mënatul dara. La mu amoon amatu ko. Xale bu jigéen woo na ma ne ma: "Tonton, dama am kersa, nu may def?" Ma ne mu ne ma ki ma sama famille yëpp doon tere, mi ngi may xëy seetaan, xëy na ñépp ne ma bu ci dugg, kii allure bi muy daw ëpp na, oto yi bari na, téléphone yi bari na, conteneur yi, coow li, bu ci dugg. Ma def ne dan maa iñaane, ma dugg ci. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma un an dong lañu def, mu leb ma sama 5 millions yi nijaay. Ma ne ko léegi nag, mu ne mi ngi nii ci kaso bi tey, kenn nag yëgagu ko. Nu may def? Maa ngi rocceeku di yóbbu añ, ay hamburger laa koy jëndal ci fast food yi, parce que ñemewu ma koo togg ci kër gi. Lii laay dund temps yi. Donc du loolu, du caagee ni nit ki ñëw na, c'est le genre.